Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Di nuyu Niang Ballo, kilifa, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu gars yi bu baax a baax a baax. Di wax ni Niang Ballo, man damay ñëw rek directement ci combat bi. Jëm ci combat boo xam ne yaakaar naa combat bu am solo la. Combat la boo xam ne am na fu mu toll Parcelle, parce que bis bi da ko bokk ak say morom, da ko bokk ak waa Parcelle, parce que bis bi bu ñu xoolee nga xam ne mooy Mbacke Faye di ciy bëree, tamit François Gomis mooy bëre grand combat bi moom ak Ama Baldé. Tey ngay bëre adversaire boo xam ne sànq maa ngi koy wax, adversaire boo mës a bëreel ci âge, Nandi Fall moo la ci gën a mag. Ñi nga bëreel souvent sax ay morom lañ ba nga duggee ci làmb yàggul. Tey ngay bëree koo xam ne jiitu na la ci làmb. Ñu gis ñaari combat yi mujjee bëree, digganteem ak Tidiane Faye bu Lamsar, digganteem ak ki nga xam ne mooy Malo Seras. Est-ce que Niang Ballo day bëree ak Nandi Fall bi nga xam ne moom moo ko mag ci âge, moom moo bëree ak ñaari adversaire yi mujjee bëree, wala est-ce que Niang Ballo day dem ci combat bi ak kuy bëree comme ak morom? Parce que souvent kuy bëree ak ku la mag da ngay jàpp ne favori bi yëpp moom la ko moom. Est-ce que Niang Ballo ni mu daan ñëwee ci yeneen combat yi noonu lay ñëwee ci Nandi Fall?
Waaw, soo seetloo samay combat mosoo fi gis mbës. Yaa ngi dégg?
Waaw, lu waral mbës yow?
Voilà, soo gisee mbës rek war nga xamante ni mooy loolu noonu. Waaw, loolu cax la quoi. Waaw, ndax saa yu ñuy dugg si grand frère yi rek, grand frère yi di gën a génn. Waaw, ndax ñoom suñuy morom, suñuy bëreeg suñuy morom, ñoom dañuy neutre. Waaw, mais lu ñuy gën a aju ji rek, grand yi di gën a génn. Mbës ñëw na. Après beneen combat bu aju da ngay gisaat mbës, gisaat Pape Cambérène. Waaw, ñeneen ak ñeneen di ñëw quoi.
Macha Allah, ñu gis ni sa ay combat xeex bi souvent moom mooy ëpp. Laajoon naa la ko, nga ne ma Fallou sama yaram mooy tàng. Dañuy gis ni ngay bëree xeex, boo bëree ba pare sax di xeex. Tey ngay bëree koo xamante ni si dafa am ndox bu bëri.
Waaw.
Am na wecc bu bëri. Yéen ñaar, est-ce que ñu ngi xaar ngeen wuree ci bëri? Nga bëre jox ko mu bëre delloo.
Waaw, moom mënul dàq bëre ba dàq bëre gars yi. Champion waaye nii toog dal. Xam nga, mënul dàq bëre naa, waaye naa ni Fall dàq ko bëre te la ko dàq bëre fuuf. Waaw, giroo gi nii toog, xam nga, yeneen gars yi booy fay. Xam nga, ku lim da ngay juum, comme ça ngi nii su duggee sa tànk yi da ngay jug. Xam nga, papa bu ndaw, xam nga, sama mbër dëgg laat.
Ah caatu fils de Alima. Fils de Alima laat rek, laat rek kooku kees la te combat bi maa ngi moom ma si contact. Laat rek mooy loolu, kooku rek daan na Nandi Fall. Waaw.
Fi may jeexalee ak mooy ñu bëri na yow yaa ëpp doole ci combat bi. Ñi nga xam ne ñoo analyse combat bi loolu lañ wax. Est-ce que Nandi Fall bi nga gis, jàpp nga ne yow yaa ko ëpp doole?
Waaw, ñun nag làmb ji xam nga nañ si ànd ak suñu coach maam so quoi, mu yann lu metti. Ah gars yi nag suñu gisee doole xam nga amaana doole la, bu gisee leneen nag amaana leneen la. Mais en tout cas daal xam nga chaque jour ñoo ngi saal, ngoon gi ñoo ngi ikiri ànd seeg maam di ko santaat bu baax a baax a baax, di ko woon gis nañ lu muy teg quoi, di ko gërëmaat, di sant tamit xam nga Kaara xam nga waaye Omar tamit di ko bëgg waat sama coach box xam nga Omar maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak deef gaa yëpp Cheikh Thiam lépp.
Nandi maa ngi lay nuyu di ziar.
Jaaya Fall.
Ñang Baalo, maa ngi lay ziar di la jaajëfal bu baax a baax.
Waaw.
Man benn question laa lay laaj par rapport ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko, parce que gis nañ ni mu ngi entraîné ki nga xamante ni moom mooy Ndandi Fall, te Zarko nekkoon na fi nga xamante ni mooy écurie Boy Diola.
Waaw.
Tey jii loolu lan la la mën a def par rapport ak Zarko li nga xamante ni maîtrise na fii, tey nga nar a bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Rap, nga war a kooku moom mooy patron, lan la la mën a def tey jii nii, pression boo doon pression wala dara quoi?
Non, man làmb duma si am pression. Zarko pour mu entraîner patron loolu sant yàlla la. Pour mu entraîner patron loolu su ko defee da ko war a def, ndax Nandi Fall mooy patron kon da ko war a entraîner. Xam nga moom ba mu sàqee ñëw parcelle Nandi Fall la son équipe bi, kon moom nag entraîner patron bu baax a baax a baax, sant ko nag, xam ne lépp lu mu am Nandi Fall moo ko may, mu sant ko bu baax a baax, gërëm ko.
Tey li ma lay waxaat moom mooy démb gis nañ ni ki nga xamante ni moom mooy Franc daal di def open press, mu daal di lay gërëm, daal di lay ñaanal ndam.
Waaw.
Est-ce que tey jii yow bu nga xamante ni làmb ji jeex na tey jii, bu fekkee yàlla may na la ndam, est-ce que tey jii pare nga pour dem si moom daal koy sukkal jaar si
Waaw, yow déggal gaynde lu muy wax. Yow gars yi parcelle bi la ñuy représenté, parcelle Cambérène bi. Xam nga Franc nañ koy ñaanal ndam lu sedd guy guy guy, Mbacke Faye xam nga di leen ñaanal ma la sama waa ji ndam. Waaw yow lu tax su ma daane may, waaw yow loolu gaynde yow bul wax loolu.
Mais sa adversaire Nandi Fall nee na dama ñëwoon Grand Yoff pour daw peloton pour récupérer ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk.
Waaw.
Ñooñu daw delluwaat seeni njaboot ndax wolof daf ne kuy xaw ma kuy wàll yaan ca dëkk tëgg ñooñu dellu ci ñoom tax ngay sànnee xeer ci ñoom.
Waaw bàyyi ji xam nga rek mooy lu passé rek passé na. Xam nga ni ma la sama waa ji soo geesoo gis jàmbaar yi toog sama wet nii. Non gëw ma ni ma la sama waa ji ni nga daw fenn laaxu. Non gëw ma loolu quoi. Ndax luy gars yi di wuti feneen lépp am na fii nii. Fii ay jàmbaara fi nekk, ay bañkat. Luy tal di wax rek mbokku taalibe yi ñooy yaatu rek, ñooy am, ñooy nekk fépp. Waaw ñooy nekk fépp. Moo tax ñuy dem sax yenn saa yi di leen nemmeeku, ndax ku la bëgg rek moo la sonal. Waaw ku la bañ dalaa noppal quoi, barke alxuraan.
Talfa, da nga bëri combat ñàkk. Yaakaar naa sa doomu ndey di bëre si. Combat bi ban importance la am ci yow? Ndax yaakaar naa ni gis naa ni seen préparation sa combat yéen a ci ànd. Combat bi aussi tamit yéen a ci ànd. Nan nga gisee Niang Ballo en tant que athlète, waxuma en tant que frère wala nga yéene ko ndam ak yu mel noonu, en tant que athlète nan nga gisee Niang Ballo ci préparation? Ngeen baal ma coupé ma micro yi tuuti mu ñëw ci Talfa.
Waaw, di wax bisimilah, auzu billah, ina wala yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di ziar mbokku taalibe yëpp ak fépp fu ñu nekk quoi. Ñang mooy man, man maay moom, Giro mooy tal, tal mooy Giro. Lii du làmb quoi. Kii danaa ko jox velam dem tëddi ma dem luyee velam yi. Xam nga rek lu bari kenn mënu ko wax, mais lii dafa yàgg, lii famille la, lii sama mag la, sama deret la. Mooy bëre day ma ne moom mooy bëre. Suy bëre dem day ma ne man maay bëre. Amul lu ma ko yéene lu dul ndam lu sedd guy bu am taw feex. Barke sëñ Fall te gëm naa ne am bu soobee suñu borom. Maa ngi ko koy ñaanal di ko dagaan borom bi bu baax. Yàlla na ko suñu borom may ndam bu sedd guy ba mu benn werante bàyyi. Waaw, fépp kilifa dina nekk tam xam nga waa Paale di leen woo ci combat bu baax foo bokk. Ak waa Axlu Laayeen, Tijaan, Xaadir, Ñaseen, Murit, xam nga ñëpp daal. Waaw, ñu ngi sàkku ñaan bu baax. Waaw, la nuyu sama grand gërëm booy fay dafa mbër, sama mag Ardo, xam nga fils de Alima Kamaay, papa bu ndaw, équipe dóor dóoraat bi ñëpp daal man limee damay juum. Waaw, mais combat bi ñu jëm yi te woon ko trop parce que suñu yoonu làmb la quoi. Te incha allah day baax.
Am ndam ci kaw Nandi Fall yomb na.
Waaw, lu mu liggéey la rek, xam nga làmb ji tey ndaw yi ñoo koy mujjee quoi. Ñooñu seen wàll ay saa yi wéy na.
Ñun booy tout tànk yi ñoo moom làmb ji tuuti si kanam rek gars yi leen comprendre incha allah. Waaw, mais ñu ngi woo Ndiaga Mbaye génn gi ñëpp indi kat na ñëpp génn parcelle ak mboor mboor na ñëpp génn bàyyi le 16 ñoo ko fa am de. Waaw, mbokku taalibe yi na ñëpp génn incha allah.